Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu waa daayira bépp, di sant bu baax ci seen liggéey bi ngeen def, seen taxawaay ci tuutànk yi, ndax Sëñ Tuubaa liggéeyam bi lépp alxuraan la woon. Te mbooloo mi buñ ñëwee ba fii fàttewuñ li leen tax a jóg, mooy jàng ak jàngale. Te xale yi nii ëllëg ñooy aveniru yoonu murit, waaye ñooy aveniru islam. Kon yow mi nga xam ni la Yàlla teg yaag sa soxna si, soxna Jaara, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Lii nag nekkal ngeen ci continent Amérique latine bi yëpp, ndax xam nañ la bu yàgg ci jàng ak jàngale, ndax ñoo bokkoon daara. Kon nag lii ñu ngi la ciy gën a encouragé, te ñu ngi ciy soññ mboolem ñi ne ci bitim réew, seen doom yi ñu di ko indi, ñu di leen xamal diine, ndax gone lu njëkk ca xol ba rek moo cay des. Te fii ku fi am njaboot te yaroo ko, balaa yàgg da nga ko rëccu, rëccu bu méttee métti, ndax bari na ñoo xam ni seeni waajur faatu na ci Italie wala seeni doom ñu bëgg koo indi Sénégal duñ ko man, ndax ak wahabiya ak nasaraan moo cay mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni fa kullu mawludin yuludu ala al fitra fa abawaahu yuhawidaanihi wa yunassiraanihi wa yumajjisaanihi. Nee na képp ku juddu yaa fitra, mooy ban buñ mooñagul, ay waajuram ñoo koy def ab jullit, ñoo koy def nasaraan. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax ci ñii ngeen def ay jullit. Am na ñoo xam ne fi lañ juddoo, am na ñoo xam ne ay malien lañ, am na ñoo xam ne ay sénégalais lañ. Kon jàppal ni liggéey bi gën a kawee ci réew mi yow yaa ko yor, liggéey bi gën a rëy. Fi mu ne lii ñuy def lépp baax na, waaye lii lu ko gën a rëy amul. Mooy lii, mooy gone yi nga fexe ba teeta leen, fexe ba def ci ñoom diine, fexe ba def ci ñoom lislaam. Lu gënal Serigne Touba loolu amul, ndax ñii ñooy yaakaar yi yoonu murit ëllëg, ñooy yaakaar lislaam. Kon nag yal na leen ci Yàlla defal tawfeex. Kon ñi ngi soññ mboolem ku ne ci continent bi, ngeen jël seen doom yi andi ko fii, ñu di leen jàngal, di leen yar, te ngeen bañ leen a bàyyi noonu, ndax képp ko def da nga ko rëccu, ndax du la jariñ, du jariñ sam réew, du jariñ àddina, du jariñ àllaaxira, du jariñ diina ji, du jariñ Sëñ Tuubaa. Ku bëgg sa doom jariñ la, jariñ ay waajuram, jariñ sa njaboot, da nga leen di yar, jàngal leen, orienté leen. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal, te it maa ngi sàkku ci ñëpp ñu gën laa fonkaat. Waaw, mbooloo mi nañ la gën a fonkaat bu baax a baax a baax. Jëwriñ maa ngi lay dénk nga gën a fonkaat kii, ndax lii mooy liggéey bi dëgg dëgg dëgg. Da ngeen leen jox wàccuwaay bu mag a mag a mag, gën leen a joxaat seen cër, gën leen a joxaat seen gëdd, ndax lii kat du lu yomb, lu jafe-jafe-jafe la. Yàlla bëgg na ci, Serigne Touba bëgg na ci, yonent bi bëgg na ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.